العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. أيها الشباب، السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi nuyu sang yi nga xam ne ñoom laa fi fekk ak sunu sëriñ si nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ndax jotaay bi sunuy sëriñ rek a fi nekk. Sëriñ soosu mën nañ cee lim kenn koo xam ni buñ ko tuddee rek mën naa yóbbaale sëriñ daara yi fi nekk yëpp, mën naa yóbbaale géew Modap yëpp, muy Cheikh Tahirou Fall, ndax taxawaay bi mu am ci sunu biir. Niki noonu maa ngi nuyu le coordinateur, sunu frère, sunu wëllëre, sunu ami de combattant, yaakaar naa noonu lañ koy waxee, honorable député Cheikh Omar Bamba Diop. Moom it su ma ko nuyoo rek nuyu naa ñëpp. Di profité nag di nuyu waa Modap yëpp, 45 département yëpp, di wax ni nit ki li mu am rek loolu lay joxe, maanaam nit ki li mu am loolu lay joxe. Waaye di beral nuyoo kenn ci jotaay bi koo xam ni moom rek su ma ko nuyu woon mën naa yóbbaale daara ji, muy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ni combat bi képp ku ñëw danga ko cee fekk. Képp koo xam ni doomu daara nga, ngay doomu soxna, nga ñëw di jàppale Ousmane Sonko, da ngaa fekk Cheikh Thioro Mbacké ci loolu. Te loolu ñun ñu koy wax mën nañ koo seede. Nuyu le premier vice-président, sunu frère honorable député Ismaïla Diallo, di ko wax ni taaral ngeen jotaay bi. Jullit nag bu ne asalaamualeykum rek, miim googu miimul jamaa la, ñëpp a ngi ci biir. Waaye comme wax yi waxtu bi daf ñoo dab, damay tënk samay kàddu. Damay wax ni képp kuy ànd, àndal ak nitu daara, parce que nitu daara moom bu jàppee du bàyyi. Bi may tàmbali dama wax benn aaya bu am solo: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'ula. Yàlla dani maa ngi leen di dénk kóllëre, ndax kóllëre Yàlla daf koy laaj yawmal qiyam, mooy responsabilité la. Ñun nag ki nga xam ne moom lañ jaayanteeloon ci politique mooy le président Ousmane Sonko. Kon président Ousmane Sonko, boo tëddee nga nelaw. Te ñun bañ lay wax loola, te jamono biñ la ko waxee woon booba naqari woon naa gëm. Tey la ban bis? Tey la 7, tey la 7 lan? 7 novembre. 7 novembre bii, yow président Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal, ñun waa daara ji ñu ngi lay wax ni boo tëddee nelawal. Te loolu ñun kuñ ko wax war nga koo gëm, parce que ñun bu ñuy xeex dañ lay féete ci kanam, féete la ci ginnaaw, féete la ci ndeyjoor, féete la ci càmmoñ. Kon boo tëddee nelawal. Réew mi tey li Yàlla dogal ci siècle bii ñu nekk, kenn mënul tudd politique gu réew mi te doo ci jiital président Ousmane Sonko. Bu doon jàkka la, dañuy wax ne Sonko mooy imam ji, loolu la Yàlla dogal. Te ñun ñu koy wax du ñuy jaay, ñun ñu koy wax it ci réew mi lañ dëkk. Waaw, moo tax président ñu ngi dalal sa xel bu baax. Ñun nag alxuraan lañ am ak ñaan. Te ku xool liñ fi jàng ci kaamil, jàngu bi ñëw taxaw jàng ko, loolu damay wax ni c'est une première. Loolu tëj na gémmiñu képp koo xam ni ci diabolisation nga nekkoon ak désinformation, parce que liñ ñu doon jiiñ mooy da ngeen di xeex tarixa yi, da ngeen a contre diine ji. Tey ñi toog fii ñëpp njabootu ñoñ tarixa lañ, njabootu Serigne Touba lañ, njabootu Alaaji Malick lañ, njabootu Cheikh Omar Foutiyou lañ, njabootu Cheikh Ibrahima Niass lañ.
Njabootu Mamadou Lamine Dramé la.
Maam Bou Kounta.
Même ñi nga xam ni dañoo nekk ci suñ biir di ay sénégalais te jàppuñu tarixa, di ay jullit te fas yéene sellal, tey ñu ngi ci jotaay bi, parce que ñun ñëpp li ñu boole mooy un peuple, un but, une foi.
Jërëjëf imam.
Mais fi may daanelee, ndax tey moom bisu ñaan la, du bisu wax, du bisu wax. Waaye président Ousmane Sonko, yow la ñu déglu. Boo nee xonq na, ñu ni coy.
Coy. Boo nee ñuul na, ñu ne kuk.
Boo nee ñuul na, ñu ni kuk.
Boo nee weex na.
Ñun yàgg naa di ko wax te loolu laa gëm. Ñun ànduñu nit pour ay fal.
Jërëjëf.
Ñun falu nañ bu yàgg.
Jërëjëf.
Man ma daaneel nag li may wax, dama bëgg nga déglu ma àggal, parce que message lay jàllale. Waxtu bi pare na, mais 2 minutes rek ma daaneel, c'est important. Ma wax ni président Ousmane Sonko, ñun bi ñuy ànd ak yow, dañoo ànd ak yow jiital ci Yàlla, jiital ci Sénégal pour sauver réew mi. Te xam nañ ni réew mi sauver nañ ko, te réew mi li ko sauver, daara ji joué na ci rôle bu am solo. Te échéance yi ñu jëm ci kanam, daara ji dina continuer di jouer ay rôle, parce que réew mi li histoire wane mooy heure bu musaana nekk ci jafe-jafe wala mu nekk ci xat-xat, daara ji mooy ñëw taxaw ci wetam. Ousmane Sonko nag, am nga loo xam ne yow rek yaa ko am ci histoire politique du Sénégal, mooy daara ji yëpp manko def benn bloc, amul tijaan, amul murit, amul laayeen, amul xaadir, amul jàngu bi, ñëpp ànd ak yow, jël seen xol jox la ko. Loolu damay wax ni du lu nit di jënd wala lu nit di négocier. Loolu da nga koy liggéey, nit ñi gis ko ci yow, moo tax nga am ko.
Jërëjëf imam.
Kon ñu ngi lay wax ni xoolal fu la neex jaaral, foo joxoon ñu dagg ko, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Na sa xel dal. Li may wax yéen doomu daara yi, yéen laa koy wax. Wax ni amuñu droit di seetaan Ousmane Sonko mu ñu rëcc. Négligé nañ Mamadou Dia ba ñu sacrifié ko. Négligé nañ Mamadou Dia ba ñu sacrifié ko. Te ay lobby rek ñoo ko sacrifié. Ousmane Sonko, réew mi amuñu droit di ko seetaan ñu koy sacrifié.
Imam, temps bi, s'il te plaît.
Nelawul, gëmmul, talul njabootam ndax réew mi. Loolu nag bu ko yëkkatee, bu gëstoo dafa war a gis waa daara ji. Te waa daara ji moom ku leen xam-xam ni awfu bil ahd innal ahda kaana mas'uula la ñuy dund. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Imam Dramé. Ñoo ngi nuyu Oustaz Mbacké Sylla. Oustaz Mbacké Sylla, xel day bët day fàttu.
Docteur Ahmadou Makhtar Sylla.
Docteur Ahmadou Makhtar Sylla moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Di nuyu coordinateur départementaux yëpp nag, ñëpp ñëw nañ. Bu ñu tuddee Imam Moussa Samb mu jógee ba Bignona, dana yóbbaale ñëpp.
Tiwaawan ñu ngi fi, danañ ko tudd Tiwaawan.
Honorable Fatima Zahra, démb dafa am benn waay bu ma ne yéen de damaa seetlu yéen doomu daara yi, ku président Sonko wootee kenn du leen.